Bon, on va faire appel à ki nga xam ni moo fi dàq revue de presse fii ci Sénégal, mu ngi tudd Mamadou Mohamed Ndiaye, jóge RFM ñëw taxaw TFM pour revue de presse bi.
Ma rab bi jeex na.
Actuellement mu ngi taxaw ci ginnaaw, ñu koy maquiller, di ko takkal micro ak fi muy waxee ci plateau bi pour revue de presse bi mu leen di indil saa yu ñu xëyee ci Yeewu Leen.
Allez.
Wala boog.
DJ Pape Cheikh.
Non, MC Lida. Wala boog. Allez, juste en attendant Mohamed Ndiaye di taxaw pour revue de presse bi, actuellement mu ngi studio 14. On vous prend, ñu jëlaat keneen comme ça ñu may ko enveloppe bu dun boo xam ne dina ko permettre mu am nañu itam ay xaru tabaski et puis mais SOS oreillette, ah voilà, peut-être que su ma ko waxee ci télé bi suba ma am ci solution, parce que àdduna amul solo te damay bañ Mame Ndiaye ñëw ci télé bi léegi nii, bu ñëwee ci télé bi du ma xam fu ñu jëm. C'est ça, ñu xool ki nekk ci ligne bi. Allo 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 allo.
Allo, allo.
Oui.
Ça va?
Waaw, ça va bien.
Bien, alhamdulillah.
Alhamdulilah.
Ça va, alhamdulillah.
Très bien, noo tudd?
Maa ngi tudd Aliou Seyni Ly.
Aliou?
Aliou Seyni Ly.
Aliou?
Aliou Seyni Ly.
Aliou Seyni Ly.
Waaw.
D'accord, Aliou Seyni Ly.
Oui.
Foo dëkk?
Maa ngi Bignona.
Yaa ngi Bignona. Yéen a ngi yeewu di ànd ak.
Waaw.
Naka suba gi, suba si foofu ca Bignona?
Suba si toj nga ko quoi. Pape Cheikh.
Ah.
Pape yaay Pape Cheikh.
Waaw, yow man ngay catu, dañ laa yónni ci man, bàyyi ma waay. Xanaa xamoo 20 pettaaw laa takk ci suuf.
Non.
Yow boo ma catootee man tam dinaa la catu. Dëkk bi nga dëkk dafa neex, yow yaa ngi am xaalis di woote ci télé bi, ñu lay waaj a may xaalis.
Waaw.
Yaa maana.
Non, Pape Cheikh mën lépp quoi.
Waa yow kii mbaa jàmm la? Waaye yow kii lan la ma naral waa Sédhiou bi ah wala Bignona. Merci, c'est pour vous, jaral ngeen ñu lu ne. Alors comme am xar wala xaalis, yow tamit ak enveloppe bu duun, Yeewu Leen may na la 25 000.
Waaw. Merci.
Yaa ko moom, tu gardes la ligne comme ça ñu jël mën a jot ci xaalis bi nu mu gën a gaaw, dégg nga?
Waaw.
Merci, bonne journée yëpp. 8 heures ou 9 ah 9h50 ñu dem studio 14 fekk fa Mamadou Mohamed Ndiaye. Mahmoud.
Oui, Pape.
Naka mu?
Nam ne woon démb rek, aucun changement.
Kon changement amul.
Non, sérieux.
Waa comp yi ñëwagul ba léegi ñoom it.
Rétention de comp lañ def.
Yow dégg naa comp yi dañu koy doubler rek.
Non, ren rétention de comp la.
Luy loolu?
Non, rétention de comp.
Lan mooy rétention? Mooy bassin de rétention.
Déedéet, retenir.
Rétention de comp.
Waaw.
Maanaam comp yi du ñëw.
Du ñëw ren.
Pour lan?
Ah.
Wax lool.
Lu daawul am daal, lu daawul am daal, bu amee rek gan ña la.
Man xam nga kan mooy sama porte-parole syndicat?
Ah.
Kouthia.
Waaw, kon di nga jot.
Ah, nañu woo Kouthia rek.
Non, oui, ma comp yi kii na.
Ah, ñëw na.
Waaw, de source sûre.
Ok. Allez, je laisse le soin à Nix que tu connais bien, ah. Waaw, Nix.
Waaw, Ça c'est sûr.
Yow da nga déglu hip hop. Yaa man da nga déglu hip hop.
Non.
Ouais, ah ok.
Clip bi moo lay inspiré.
Daf ci Non, Non, yaa Adja.
Jox ko numéro. Yaa Alaaji.
Dama ne rappeurs yi dañu may inspiré, mais Nix ay clipam dafa am benn touche bu c'est-à-dire lu bees lu mu ci indi.
Muy lan?
En fait dafa gën a dafa am ay innovation yu ci am.
Comme lan?
Parce que déjà booy xool clipam, avant yenn yi di xew, clipam boo ko doon xool amul différence ak clip yi ñuy gis ci télé américaine yi.
Ouais.
Donc loolu remarqué naa ko. So je me posais des questions nag, est-ce que ndax dégg na wolof? Mais après bi ma koy fekk CCF laay soog a xam ne dégg na wolof.
Que réellement dégg na wolof.
Waaw,
Mais dama bëgg wax la son premier nom de rappeur, sa turu rappeur bu njëkk lan la woon? Wax ko.
Mais boo Ah oui.
Maa ngi question bu garaaw. Fly.
Fly Kani.
Fly Kani, ah. Fly Kani.
Fly Koni, Fly Ñam.
Xam nga Kani, ah.
Kaani wa.
Fly Kani, waaw.
Est-ce que
Allez, tradition revue de presse bi ci Yeewu Leen dañu koy bëmëx, jërëjëf la ñu koy bëmëxee. Donc je laisse nga bëmëx ko mu commencé.
Jërë ngeen jëf.
Non, wax ko. Wax ko jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Ñëwal Yeewu Leen, mu ne ma fan la nekk. Kii wér la moom waa dégg nga. Ah, da nga lu bon yow. Je l'appelle Nix, demain tu passes à Yeewu Leen, mu ne ma fan la. Ma ne ko RTS. Ah, sonn ci moom. Ko dal. Maa ngi lay suturaal di la expliquer. Ñëpp xam na ni kii su ma koy bëmëx jërëjëf laay wax.
Waaw, d'accord.
Ba ma xel ñu ko te bu ñu indi lay problème balaa
Ok, saa waay, jërëjëf waay.
Ok. Mohamed Ndiaye.
Pape.
Waaw.
Waaye ci pousse ma ñu dem parce que Nix mi.
Non, mais jërëjëf.
De wuy ma. Wuy ma Pape.
Jërë ngeen jëf la.
Ah, jërë ngeen jëf. Non, faut me dire.
Pape.
Ah, jërë ngeen jëf.
Pape.
Waaw.
Pousse ma Nix defu fi Nix. Pousse ma.
Jërë ngeen jëf.
Door ci yéen kay ñu xëy dool ak Observateur mi xëy dikk ñu aji Màkka geek lu ci am ne mafia loolu journal bi gis ban xeetu mafia la. Am na ñoo xamante ne ji waa président dem koy jaay bu ngeen bi ubbee xamante ne ji 10 billets Màkka la jaay am na ci 20 millions de francs CFA ñi ñu koy jaay yëf yi ak na mu demee lan ci société yu ñu ci tudd lépp Observateur dellu si waat na ci waaye ñoom ña ngay leeral ñoom société yooyu ndax daal nee nañu ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw di leen jaay ay billet Màkka ay nit la yoo xam ne dañ leen a jox billet bi mënuñoo dem wala bëgguñoo dem ñoom ñoo wëlbatiku kon di leen jaay billet Màkka. Aji Màkka ak ren ji ak nguurug Sénégal ak ni mu ci taxawee mel na ku ci am ay jafe-jafe. Le Quotidien ko wax ay pèlerins mu di ujaaju ñu bloqué ci aéroportum Dakar le Sénégal rate son plan de vol maanaam ni mu bëggoon a doxale daal ci aji Màkka gi roppalaan yeeg dem beeg dikk bi en tout cas ak ni mu commencé loolee bokkul ni mu ko bëggee woon du ko amee noonee. Ñu dem ci Le Soleil mi xëy dikk ñun ci njiitu réew mi Macky Sall démb ba muy teg doj wu njëkk ci cité de l'émergence. Yéen kaay bi nañu projet yu mag yi nag ci biir dëkk bi door na 20 milliards la ñu ciy dugal 1200 employés fii kon dina ko jur loole buñ ca noppee am na beneen cité bu ñuy wax cité de l'avenir. Le Soleil nee nañu ñu ngi koy nësëra def ci fi nga xamante ne ji moo di diwaanu Patte d'Oie. Cité de l'émergence bi ñu doon door naka démb enquête xëy ci dellusiwaat ak Macky Sall ak mi mu jàpp ne mi ngi ci diggante tour mu di 17 tours yi cité bi def ak maquette bi nga xamante ne ji moom la tiim. Ci gàttal daal li yéenekaay bi enquête gis moo di Macky Sall taxaw na ngir ñu defal cité de l'émergence loolee noonu la journal bi waxee. Ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Sud Quotidien mi ñu xëy xamal ne diwaanu Podor kan ci Racine Sy ak Aïssata Tall Sall moo ko jiite mooy doon maire ba. Yéenekaay bi nañu tey jii kon la ñu ciy déglu Cour suprême bu Saint-Louis tey lay fal maire am ñu xam kan mooy doon maire bu Podor kan mooy doon maire bu Louga it grand place nañu loolee lu jaral lijjanti la. Yéenekaay bi nañu bu weesoo diwaanu Podor ak Aïssata Tall Sall ak Racine Sy fi nga xamante ne ji moo di diwaanu Louga it diggante Moustapha Diop ak Aminata Mbengue Ndiaye loolu it Cour suprême war na ci wax ñu xam ñoom ñaar kan moo ciy jiite maire bi. Grand place moo wax loole. Ma dellu ci Sud Quotidien mi dikk ñun ci kàddu yu bawoo ci Alioune Samba Diassé bokk ci ñi jàppandoo ne Karim Wade. Alioune Samba Diassé la mu jàpp moo di agneau du sacrifice maanaam moom mooy mbote mi ñu nar a saraxe daal ci xew mi loolee la jàpp ndax mbiri Karim Wade dañ ko cee nar a dugal te loolee kon du ko nangu. Nañu dem ci stade di yéenekaay mi ngi nii wala bokk ñu dem ci beneen yéenekaay mu di waa sport daanaka ñoo bokk nu ñu xëyee ñoo bokk ku ñu xëyee mu di gaynde Sénégal gii di Sadio Mané demam ci Angleterre stade ak waa sport xëy ñu xamal ne daal daaneel na Arsenal moom Sadio Mané ndax démb ba ñuy football équipe am ñoo gagné Arsenal te lu bëri ca yëf ya Sadio Mané mooy li ko def. Du ma def dara Pape lu dul dem ci populaire ak yaa ngi fàttaliku fan yële ñu génn am na benn mbindaan boo xam ne dañoo yeggoon ci kawam ba noppi faat ko yëfee HLM Angle Mousse la xewe ki ko def jàpp ki ñu yaakaar ne moo ko def jàpp nañu ko Vito la tudd mais turam dëgg-dëgg Mayacine Diop la. Nee nañu ab footballeur la. Li ko rey nag mooy ba mu defee jëf joojee ba pare dafa bàyyi téléphone am téléphone boobee la gars yi topp ba jàpp ko jàpp nañu ko nangu na ko tey jamono ji mi ngi garde à vue war nañu ko kon yóbbu ca kaso ba mu toog xaar ab layam ak yëf yàq nan lay demee. Ma dem ba léegi ci Observateur lii ngeen di gis ni ca la nekk Pape lii yëmbal la xewe benn daam boo xam ne maanaam seen nas ndaw soo xamante ne ji daal dafa am ñeenti doom yoo xamante ne ji bokkuñu papa te doom yooyu sax kenn xamul ku leen jur moom soxna si moo amaat doom dem sànni ko ñu jàppaat ko ci gàttal am na juróomi doom yoo xam ne bokkuñu papa pap.
As man dama ci commentaire ay waxu 10 heures la ma bëgg a indil.
Waaw d'accord ba suba kon.
Waa kay merci. Sas.
No comment.
C'est sans commentaire.